Te dund ko. Mu mel ni ayaat yi mu doon jàng, alam tara moo ci jiitu. Li tax a wàcc aaya ji, benn yahud ak benn munaafiq ñoo jotee. Munaafiq ba mi ngi tudd Bisru. Ñoom ñaar bi ñu jotee di aajowoo ku leen àtte, te waxoon naa la sànq na yonent bi moo yore woon ñaari pouvoir yépp, waxoon naa la ko démb. Léegi nag ba ñu jotee ñoom ñaar, yahud bi ne ko: Muhammadu Rasulullahi de bokkuma ak moom diine, waaye xam naa ne dëgg rekk lay xatte, du lekk nger. Su ma sañoon ñu dem ci moom mu àtte ñu, donte bokkuma ak moom diine. Munaafiq bii daan julli ci gannaaw yonantu bi, di dem ci yenn ci xare yi, moom nag mu ne ko daal su ma sañoon ñu dem ci Kaab ibnul Ashraf, moom lekkkatu nger la, suñu demee mu àtte ñu. Ndax saa yoo yoree procès te nekkoo ci dëgg, doo nangu nitu dëgg àtte la. Da ngay seet nit koo xam ne mun naa am buñ ko àtteloo lu dul dëgg mu fekk la ci, mun naa am bu ko fa ay intervention fekkee mu fekk la ci, mun naa am buñ ko joxee alal xëpp ko ko mbaa ñu xëpp ko mu teggi dëgg, te loolu lépp kenn mënu ko ci yonantu bi. Yahud bi wax, munaafiq bi wax, Kaab Muhammad, Kaab Muhammad, ba mujj yahud bi yeey ko ne ko nañ dem ci Sayyiduna Muhammad. Moo tax boo nekk ci dëgg doo ragal. Kii wóor na ko nekk muy fekk moom bokkuñ diine, te munaafiq bi li muy xootee nee na jullit la, mi ngi julli. Ah, dem nañ ci yonantu bi, yonantu bi laaj leen nu ngeen jotee, ñi wax ko, mu àtte. Yàlla dogal yahud bi bokkut ak yonantu bi dëgg diine gañe procès bi, ndax moom dëgg rek lay àtte. Nga farag moom yaa xam, nga contre ko yaa xam, nga jege ko yaa xam, nga sori ko yaa xam, ku yor dëgg mu jox la sa dëgg ak foo mën a bokk. Munaafiq bi mer, ñi génn, mu ne ko damay ñaan appel. Ñaan appel lu fi yàgg la. Léegi nag ci sama ñaan appel bi dañuy sensé siis bi, siis bi ñu àtte woon di yonantu bi du ñu àttewaat. Danaa jël dossier yi, ñu jël ko joxaat ko beneen siis. Mu ne ko kuñ koy yóbbu? Mu ne ko Omar ibnul Xattaab, ku dëggu la, nañ dem ci moom mu àtte ñu. Ñoom ñaar toog nañ ci kanam Sayyiduna Omar. Yahud bi wax ne ko kii de damaa jotee ak moom lii ak lii lañ jotee, dem nañ ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, li may wuuteeg moom moom diine, xatte nañu, man la jox dëgg ji, moom nag àndut ci, mu indiwaat procès bi ci yow. Omar ku dëgg la, mu ne ko waaw, ndax yow munaafiq bii di Bisru, yahud bii ni mu waxee noonu la wax ji demee, ndax dëgg la am du dëgg? Mu ne ko li mu wax daal wàññiwut ca dara, ni mu ko waxee noonu la demee, ma bëgg nga àtte ñu. Omar ne ko xaar ma, maa ngi ñëw léegi pour àtte leen. Dugg ci biir néegam rek, génnee jaasi ji, ñëw fekk fii munaafiq bi toog rek, mu dagg doq gi, waaja dee ca saasa. Mu ne ko man nii laay àttee ku gërëmut àtteeb Sayyiduna Muhammad. Foofa rek Jibril wàcc ne ko Omar, àtte bi mu àtte moo jub, sa borom nee na bis ni ki tey tuddee na ko Faaruq, mooy ki teqali dëgg ak fen. Keroog lañ tuddee Sayyiduna Omar Faaruq. Moo tax kon am na ci àtte yoo xam ne buñ la ko àtte jërtul ñaan appel, da lay indil coono rek. Kii xam nga ne appelam bi fi mu ko yóbbu baaxul, appel boo xam ne dalaa yóbbu sa nga ñàkk sa bakkan. Soo yëgoon ba nga ñaan appel moo gën, mu ëppoon doole. Léegi nag moom la Yàlla wax ni, waaye wax ji tamit dafa ñoo dal ñun ñëpp. Wane na ne képp kuy jullit jënd carte de membre l'islam, waroo xattewoo lu dul ci alquran, waroo nangu ñi atte la lu dul ci alquran. Alquran daal mooy téere boo xam ne kum xas atte du aajowoo ngay ñaanati appel. Yéen jullit ñi attewu leen ci alquran, bàyyi leen lu dul alquran ak ku ko mën a tëral ngeen dem fa. Loolu taaxut la ko Yàlla tuddee, mooy lu teguwut ci yoon rek, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne alam tara, xanaa héggul sa xam yow yonantu bi, ila lazina jëm ci gaaya nga xam ne yasumuuna ne nañu nañ annahum naka ñoom amanoo dëggal nañ Bi maa ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow, dëggal nañ ko muy alquran. Wama ak la nga xam ne unsila wàcceef na ko min qablika mu jiitu woon la, muy Tawreet ak Linjiil ak téere ya ko jiitu woon. Nee na ñaari téere yi de dëggal nañ ko, ànd ak loolu lépp yuriduna ña ngay namm an yataxaakamoo ñuy xattelu ila taaxooti jëm ci bewaa kon bi di maanaam Kaab ibnul Ashraf. Waqad umiroo ta mbir moom digaleef na leen an yakfuroo ñuy weddi bii ci kàccoor bii di Kaab ibnul Ashraf. Te mooy ñuy weddi lu dul alquran rek dañ ko war a weddi buñ ci attewoo. Waaye nag wa yuridu dafa namu seytaanu seytaane an yudillahum mu sànk leen dalaalan ak sànk baidan gu sori dëgg. Moo tax mu leen di baxiloo atteloo ci yonantu bi, di leen yóbbu ci kudul yonantu bi. Te ànd ak loolu lépp, wa ida qila ndem waxeef na lahum ñeexal leen ñoom munaafiqiina yooya di fi baxi yonantu bi di bëgg a atteloo ci Kaab, ne leen taalaw kaay leen ñi attelu ila ma anzalallahu jëm ci li nga xam ne wàccee na ko Yàlla, wa ila rasuli ak ñi jëm ci attelu ci yonantu bi. Boobaa rek raayta da nga gis almunaafiqiina naafiq yi yu mel ni Bisru yasudduuna ña ngay dëddu an ka walis la suduudan ak dëddu, duñ bëgg a ñëw ci yow ndax xam nañ ne yow dëgg nga ne te yow doo farle kenn. Yàlla nag di melal niñ war a mel ëllëg ne fa kayfa kaawteef naka seen mbir ida asaabathum bu leen jotee musibatun mbugalam Yàlla bi ma qaddamat sababu loo xam ne jiital na ko aydihim seen loxo, su ma jaawoo ka topp ñu dikkal la yaxlifuna mbir moo ñu ngay gëñ billaahi ci Yàlla ne in arab naa déet ñuy namm ci xatteloo ku dul yow illaa ihsaanan lu dul xéwénoo wa tawfiqan ak jubale. Juboo rek moo tax ñu tegg la fi, bëgg a juboo moo tax ñu tegg la fi. Yàlla ne dañuy kàcc de, waaye nag dañuy kàcc. Ulaayka yooye gaay li si na ñoo ñi nga xam ne ya'lamu xam na laahu Yàlla maa fi qulub nekk seen xol ya ci ak nifaaq. Fa arid na nga dëddu xan walis leen, waidhum na nga leen jàjji, wa qul nga wax lahum ñeexal leen fi anfusihim lu jëm ci seen mbiram bakkan xaw lan wax baliixan joo xam ne juy jeexital la. Bu wax ja sedd de na nga tàngal ci seen kaw ndax ñi ñu bon lañ. Kon aaya yaa ngoog wàcc ci ñaar ñooñu, waaye bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab. Hëmbaale na ñépp. Ku ne gëm naa Yàlla gërëm ko muy sa borom, nga gërëm yonantu bi muy sab yonantu, nga tànn diine lislaam muy sa diine, waroo nangu ñi lay atte lu dul ci alquran. Waaye wax naa la ko, jullit ñi bañ ko ñàkkee rek, ba ñu séparé ñaari pouvoir yi. Keroog ba ñaari pouvoir yi séparé woo, ci la jullit ñi xamee coono ba bis ni ki tey. Ñi xatte woo ci seen téere bi, dana ci xam ñoo xam ne fañ nekk sax duñ ko man ngir ak loru. Xam na ki ñoo xam ne nag fañ nekk man nañ ko, waaye ñoo ca xatte luwut. Moo waral mooy moom mooy indi ñetti façon waxi nii. Wa man lam yaxkum bi ma anzala laa fa ulaayika humu zaalimuuna am na, faasiquuna am na, kaafiruuna am na. Yooya daruraat yi ak fi nga nekk mooy tax yow nga bokk ci kaafiruuna yi. Yow tamit am na fooy nekk yaay tax nga bokk ci faasiquuna yi, am na foo xam ne boo fa nee da ngay tax nga bokk ci zaalimuuna yi. Waaye amul leen lu mu ci takkaraal, yëpp benn lañ, kenn ku ne fa nga nekk nag. Loolu rek mooy indi, mooy tax wuute bi di am. Am na koo xam ne fa mu nekk mënul fexe fexe ba bu amoon dossier ñi àtte ko ci alquran. Kooka boo ne ko kaafir nga tooñ ko. Lu rek man mënta nekk kaafir, mën naa nekk nag zalim ci tooñ, waaye mënta nekk kaafir. Waaye koo xamee ne nag mën nañ koo atteloo ci alquran ca fam ne ma nga fa, mu bàyyi ko fi ne tànnuma alquran, damaa bëgg ñi atte ma ci yeneen texte yi dul alquran, kooku moom kaafir la, kooku moom kaafiru na ya. Kon ayaat yaa ngoog, jullit ñi coono bu ñu dal rek mooy séparé woog ñaari pouvoir yi. Waaye diine daal fi mu déparé ba ñi ma la tuddaloon démb, ña ko jiite woon ñépp ñoo jiite woon, ñoo yore woon ñaari pouvoir yi. Ñoo jiite jàkka ja di julli waxtu juróom ya ak waxtu jumaa ya. Ku am dossier ñoom nga koy indil, ñoo lay atte, ñoo nekk ca palais ba, ñooy doxal tamit mbooleem lu ñu soxla ci seen àdduna. Waaye bu ñu demee ba ne rek indi na ñaari séparation rek, coono lay dikkal ñëpp. Su boobaa nag la ma la waxoon démb rek moo fa sës. Toppal sa kilifaak àdduna ci àdduna te xem ca, topp sa kilifaak diine ci diine te xem ca. Kenn ku ne lii cëram nga jox ko bu mat sëkk. Bana loola aaya ji tegu ci wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa, mooy dafay sofu rek ci ñoom. Ku fi bàyyi atteeb yonantu bi di attewoo leneen nga xam ne tooñ nga, Yàlla ku baax la. Lu loxo tilim tilim, boo ko joxee Yàlla xéene mu raxasal la ko rek mu jël ko. Waaye du la wax ne dellul sa loxo bi ak tilim tilim bi. Yàlla ne ñooñu la ñuy tooñ tooñ, bàyyi fi téeréeb Yàlla bi, bàyyi fi yonantu bi, bëgg a xattewoo lu dul ñoom. Bu ñu ñëwoon jéggalu Yàlla, dem ci yonantu bi mu jéggalu leen Yàlla ci liñ def tamit, Yàlla jéggal leen. Yàlla ku baax la, du topp kenn ba mu sës. Ku pare ngir baax, ubbil na la buntam yi. Ku parewul ngir ak baax nag, sa yëfi bopp la. Moo tax kon mu ne dañoo samp yonantu bi pour ñu war koo topp. Loolu li muy tekki mooy kilifa dañ koo war a topp. Ku bëgg a xam jàmm, nangu la topp sa kilifa. Boo ko defee rek am jàmm. Moo tax mu ne wa ma arsalnaa, yónni wuñu, min rasulin, ci benn yonantu, illa li yutaa, lu dul ngir nañ ko toppeef. Nañ ko toppeef ci ay ndigalam te teg topp ga bi isnillaahi, ci ndigalal Yàlla. Nañ ko topp ca la muy digle te teg topp ga ci ndigalal Yàlla. Walaw annahum, donte xoon naka ñoom ñii baxi fi yonantu bañ koo topp, di jéem a xattelu ci Kaab, id zalamu, waxtu wañ tooñee, anfusahum, seen bopp, su fekkoon ne gannaaw si ga jaa'uuka, dañ laa dikkaloon, fastaxfaroo, ñu jéggalu laaha Yàlla, wastaxfara, sàkkoo jéggalu, lahum, ñeexal leen, rasulu, yonantu bi, la wajadoo, danañu fekk, laaha Yàlla, tawaaban, muy nangu xaakoon tuub, rahiman, di ko bëri yërmande. Wallaahi bu ñu tarxiisoon, bañ tarxiisee ba leen lii dalee, ñu ne juum nañ de ba def lu defuwut, juum nañ ba wax lu waxuwul, juum nañ bay jéem a àtteloo lu àtteluwut, nañu delluwaat ci Yàlla, ñu jéggalu ko, jël yonantu mii nga xam ne moo ñu gën a jege Yàlla, mu jéggalul ñu. Aaya ji dafay tegtale tawassul, ndax ku fi dàq tawassul doo ko mën a lay. Lu tax mu ne, lu tax doyloo wutoon rek ñu jéggalu Yàlla yem ca? Waaye dafa ne wastaxfara lahumu rasul, yonantoog boppam carrément jéggalul leen Yàlla, ndax moo leen gën a jege Yàlla, moo leen gën a xam buntu ba muy jaar ba mu jéggal leen. Boobaa nag tawasul taxaw na. Jaa'uuka la wax tamit, ba mu ne jaa'uuka nag, jël na dundam gi jëlaale génn àddunaam. Jamono ju ngeen tooñee, fu ngeen mën a ne yonantu bi dund, ñëwal leen ko. Moo leen gën a jege Yàlla, jaaree Yàlla, ngeen jéem a jaaree Yàlla ci buntam bi, ndax mooy baabul ilaahi. Anta baabul ilaahi, antal murajja, anta min adwaa il qulubi shifaau, la maam Xalifa wax ca mir'atu safa. Yaay buntam Yàlla, ku bëgg a jëm ci Yàlla teggi fi sa bunt bi du xegg. Jàngoro yi dal nit ñépp, xissiya yi ak maanawiya yi, yaa ko mën a saafara. Kon jaawuka ba muy dund, jaawuka ba mu génnee àdduna. Mën nañoo ñëw continuer, ndax damiru xitaab ji man la lépp mi ngi ni génn àdduna, nga continuer di ko jox xitaab ne asalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu ba ngay taaya. Kon yooyu yëpp valable na. Kon tawassul kenn du ko dàq, lu wér la. Tawassulaat yi nag dafa bëri, dafa bëri, waaye bi ci ëpp doole mooy def tawassul sa digganteeg sa borom, nga jaarale fa Sayyiduna Muhammad. Mboolem tawassul yëpp, buntu yëpp, boobu ci ëpp doole. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, boobu moo ci ëpp doole yëpp. Jaawoo ka nag dugal na ñaar yëpp.